Jaa ngeen jëf mbokku xarit internet Wilaya TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen. Waaye itam ñu ngi jiital ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem kilifa diine yi naa la liggéey lislaam yëpp. Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ñu ngi fii ci lycée Cheikh Mouhamadoul Moustapha bi nga xam ni ñu ngi koy tabax fii ci Tokkoor bi. Kenn ku ne xam ni itam fondation Gaïndé Fatma mu initiative bu rëy bi nga xam ne amoon nañ ko ci taxawal wara bi jàngukaay. Waaye itam ñu ñëwoon fii tey, ñu dellusiwaat fii. Kenn ku ne xam ni itam ak wuute am na ci jamono bi ñu fi doon ñëw ak fi ñu ko fekk tey. Mu mel ni travaux yi mi ngi avancé bu baax a baax a baax. Gis nañ fi tey, nemmiku nañ avancement bu rëy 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 ci travaux yi, ndax boo xoolee bâtiment yi ñu ngi tàmbali sax di teg premier étage yi. Kon yaakaar naa avancement am na. Kon tey ñu ñëwaat ngir wanaat leen fii fi nga xam ne fi la liggéey bi toll, ba nit ñi ñuy seetaan itam, ñuy bàyyi xel Wilaya TV yëpp, mën a xam fan la liggéey bi ñuy tabax, muy lycée Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, initié par la fondation Gaïndé Fatma bi nga xam ne njabootuk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ñoom ñoo ko initié. Waaye itam fas yéene jàppale Cheikh Amadou Mountakha. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ci naal bu rëy bi nga xam ne naal na ko ci war a bi jàngu, waaye itam fexe ba jàng bi mën a daj Tuubaa gi yëpp. Kon dañuy ànd ak yéen rek daal di dugg ci biir, xool ingénieurs yi, ñoom itam ñu expliquer ñu fan la travaux yi toll, waaye itam liggéey bi, ndax itam liggéey bu mucc ayib la, ndax entreprise bi ñu ko jox itam du entreprise bu ndaw. Waaye itam kenn ku ne gis na liggéey bu sell bu rafet bi nga xam ni ñoom itam ñi ngi ko fi def. Kon dañuy daal di ànd ak yéen dugg ci biir chantier bi, daal di leen di wan nag fan la liggéey bi toll dëgg-dëgg.
Cheikh Mbacke xajut fu sew, mus la jëw, du wax miim te foo ko jëw ñu caw la. Kon ne leen xiim xutbul waraala mooy dogal daate la bay ka wisi naa la bul ma fàtte. Xutbul waraala mooy dogal daate la bay ka wisi naa la bul ma fàtte. Nee naa naram ciw mi ate pey bi, nee naa naraw ci yow mi donay sëy ba dem nga fra Seex Mbàkke yaa dib daan foo yendu foofa mel ni daarul janna. Boolem sa xeji bopp yaa ngi jaaxaan, xejoo wi ñoo kiy xojji lii duy caaxaan. Këri tabax lay seddale Ndakaaru, ay junni lay seddale Ndar ba daaru. Fii si baseng ak toni ceeb ak saaño lay maye, yow waaju la gedd gaañu. Mbàkke ba Njurbel koo fi gis muy tuuse, sa bong la yor, yow ku la bañ mooy xuuse. Ci li nga def ci réew mi, yaa yor Sénégal, ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke Yàlla du la baal. Ku rakkaaju mu faj la mooy tabiibu, boo ko tawatee mu faj ko mooy habibu, mooy rahmatan lil alamina turra. Loo ñàkk ne ko maa ngi aw ma dara. Daarul Xuddoos def na fay dinaamo, def na fay xayma yuy woloor ni leen mooma. Apart yaa nga faakinaas di korne su sa baay bu tedd baa ko borne. Moo di raay bi moo fi def jumaa ji, moo di Seex Bamba ci biir mooy waaja. Yaa dib donoom Seex Mbàkke balay saa.
Waaw, comme ni ñu ko waxee woon, ñu ngi fii ci cour bi, muy ci biir école bi, nekk ci centre bi, waaye itam taxaw ak kenn ci superviseur yi nga xam ni ñoo yor travaux yi. Mën naa ni lépp loo xam ne dañ ko fiy dogal, ñoom ñooy xool fii état yi toll, muy Moustapha Ndiaye. Yaakaar naa miin ngeen ko, ndax bi ñu fi njëkkee ñëw itam bokkoon na ci ñi nga xam ni ñoom lañ fekkoon. Moustapha, dañ lay bàyyi nga nuyoog internet Wilaya TV yëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Moustapha Ndiaye la, nekk superviseur du projet fii ci lycée Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké. Xam naa di ziar ñëpp rek, di ci jiital ci nuyoo bi Serigne Abdourahmane mi nga xam ne mooy suñu xalifa ñun ñëpp. Di la bàyyi incha Allah nga àggali ba xam.
Jaajëf Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mu mel ni itam ñëwoon nañ fi, tey ñu dellusiwaat fi xoolaat travaux yi fi mu toll. Mais mel na ni avancement écart bu bare bari am na tey ba ñu doon expliquer fi ñu ko bàyyi woon ak fi ñu ko fekk tey.
Waaw, fi ngeen ko bàyyi woon la dernière fois, mën naa ni presque boobu ci rez-de-chaussée bi rek lañ nekkoon. Te en même temps coulé guñ ko woon, defaguñu woon coulage bi. Mais par rapport ak fi ñu toll nii, boo xoolee ci niveau administration bi, au début waxoon naa leen ni benn niveau bi rek la ñuy def, mooy première phase bi. Fi mu ne nii teg nañ éléments yi, ourdi yi aussi ñu ngi ci en même temps. Du coup d'ici une semaine maximum dinañ ko couler, bu ko defee moom day pare. Bâtiment bi nga xam ne mooy bâtiment B bi aussi, mooy bi ngeen jàkkaarloo nii, coulé woon nañ ko ba teg dal bi, tegaat nañ deuxième premier niveau bi.
Bi ba tegaat dal ba pare, fi mu ne nii fi ñu toll mooy teg acrotère yi. En même temps aussi commencé nañ enduit, c'est-à-dire ça veut dire que fi mu ne nii li ci ëppoon solo moom jeex na. Commencé nañ enduit muy second œuvre yi, te dal bi aussi teg nañ ko pare. Du coup acrotère rek la ñuy finaliser, te maximum 2 jours mu pare incha Allah. Du coup kon bâtiment bi mën naa ne la fi mu ne li nga xam ne moom lañ waxoon sëriñ bi ne ko bëgg nañ octobre incha Allah xale yi jàng ci bii moom dalal na suñu xel ba pare. Mu des yeneen bâtiment yi nga xam ne moom nga jàkkaar lool, muy bâtiment C bi nekk jumelle bâtiment B bi moom aussi rasé nañ ko ba pare. Du coup fi mu ne nii d'ici fin semaine bi incha Allah wala début semaine bee di ñëw dinañu commencé def coffrage bi. Bu ñu coffré moom it def coulage bi mu jeex, parce que bu ñu xasee ba coulé second œuvre yi moom nekkul problème, du yàgg incha Allah. Boo xoolee bâtiment D bi nii moom déjà pare na, moom li ci des mooy ñu def ko, ñu coffré ko moom it coulé ko. Donc mën naa ne daal au total dans l'ensemble fi mu ne nii li nga xam ne moom la ñu waxoon sëñ bi te ñuy dox suñu kéem lay kattan pour àgg ci loolu, Yàlla mi ngi ñu ciy suturaal, te incha Allah fas nañu yéene balaa yàgg ñu joxe caabi incha Allah.
Waaw, joxoon nga ñu dig daje, yaakaar naa bi fi mujj waxoon nga ni balaa octobre fas nañ yéene àggale yenn bâtiment yi. Kon tey ñu ñëwaat fekk fi écart bu bare bare bari, mën naa ne tey mën nañ ko suñu xel mën na dal. Kon tam lan nga ñuy dikk, ndax ñun tamit fas nañ fi yéene ñëwaat ndax balaa octobre xool fan ngeen toll ci finir, maanaam pour accueillir élèves yi nga xam ne ñoom ñoo war a dugg.
Fas nañu yéene moom bu fi sëñ bi ñëwaat au minimum deux bâtiments yi day pare moom, nga xam ne xëy na ñaari lay def ay finition yooyu noonu, loolu lañ prévoir. Peut-être màggal Daaru Xudoos gi bu xatee ñu bàyyi juste après màggal gi rek ñu xool nan lañ mën a organiser benn visite de chantier boo xam ne sëriñ bi da ci ñëw, parce que liñ leen waxoon aussi ci octobre bi ba léegi génn guñ ci loolu, mbébét googu ci lañ nekk, te incha Allah am nañ ci yéene, yaakaar nañ bu baax ni da Yàlla danañ ci jàppale. Te avec le boulot que les gens fait là maam amuñ ci benn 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 problème daal waaw.
Kon jaajëf, mu mel ni tam gis nañ ni liggéey bi mucc na ayib lool. Ku xool maanaam façon bi ñuy liggéeyee, muy ni nga xam ne noonu la ingénieur di liggéeyee, dafa doy waar, dafa mucc ayib. Tey boo ñu doon wax ci lenn ci Afriba bi nga xam ne mooy bâtiment mooy yor travaux yi, tey ban système la teg pour mën a fexe ba lii mën a tege ci kaw, ndax du lu ndaw?
Waaw, foofu li ma ciy wax rek mooy entreprise la boo xam ne moom Afribat entreprise la boo xam ne c'est reconnu partout, nit ñi xam nañ ko bu baax a baax. Au début projet bi ñu koy def, on avait scindé cinq entreprises lañ jëloon yoo xam ne dañu ne woon ñoom la ñu jox appel d'offre bi, mais gis nañu ne moom dossier moo gën a riche, moo gën a performant, te qualité bi ci la gën a baaxee. En plus de ça aussi xamoon nañ ko parce que seqoon nañ ak moom ay liggéey ci université bi, parce que commission technique bi foofu aussi waa Al Jabhatul Mouride ñoo ko yor, waxoon naa la ko la dernière fois. Gisoon nañ ay liggéeyam foofu noonu, gis nañu liggéey bu mucc ayib lay def. Li ci am solo mooy ñi nga xam ne sax xamuñ construction, bu ñu ñëwee dañu xool ne tabax bi nii macha Allah, da nga xool ne xam ne tabax bi qualité la. Te ñun yemuñ ci loolu, mooy tout le temps dañuy def ay essais yi nga xam ne moom la laboratoire war di def, di ko yóbbu labo di def test yi, di xool ba xam béton bi normal na, acier bi baax na, suuf si aussi qualité bi yëpp dañ koy suivre en même temps chaque instant. Donc moom ci côté tabax moom daf lay noppal, parce que moom li mu bëgg di def tout le temps mooy di def lu baax. Te loolu xam nga boo dee liggéeyloo nit mu bëgg di def lu baax, loolu da lay noppal yow. Su fekkoon ne xëy na dana am ay problème ak yooyu sax, ñun mën nañ sonn, mais ñun mën naa ne suñu liggéey bëriwul, parce que ki ñu ko seqal moom xam na li muy def, xam na qualité bi travaux bi muy liggéey, te boobaak léegi amaguñ ci moom benn problème. Kon waaw, entreprise bu jàmbaar la, macha Allah.
Macha Allah, jaajëf Moustapha. Kon dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet Wilaya TV.
Waaw, xam naa di santaat bu baax a baax rek, ndax lépp mën naa ne mbaaxu sëriñ bi la moo tax lii lépp mën a am. Waaw, moom it di ko ñaanal moom ci Cheikh Abdourahmane mi nga xam ne moo jiite yëf yi ak mboolem njabootu Serigne Cheikh, Yàlla yàggal leen fi, te di sàkku ci ñoom it ñu ñaanal ñu ñun ba li nga xam ne moom lañ bët fi, Yàlla dimbali ñu bañ def ko.
Incha Allah.
Muy man ak équipe bi ma àndal yëpp, ñi ak ñi ci ñi ngeen gis ñi ak ñi ngeen gisul ñëpp, ay gars yu jàmbaar lañ yoo xam ne ñi ngi def seen kéem lay kàttan ci liggéey bi. Te niñ ko waxee woon au début, ñëpp ay bénévole lañ, kenn koo xam ne ñu ko ci jox dërëm amul. Kon loolu c'est un acte à saluer. Ñu ngi ñaan sëñ bi mu ñaanal ñu li nga xam ne moom lañ ci yaakaar, suñu borom defal ñu ko.
Yàlla nañ ko def incha Allah.
Tey ñu ñaanal ci octobre bi nga xam ne moom lañ bëgg élèves yi jàng ci aussi.
Incha Allah.
Nañ ci jàng.
Incha Allah.
Am nañ ci yéene.
Incha Allah, jaa ngeen jëf. Kon mbokk internet Wilaya TV, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Mu mel ni tam niñ leen ko waxee woon noonu lañ ko defee, muy ñëwaat fi xool état travaux yi fan la toll, muy écart bu rëy rëy boo xam ni fi ñu ko bawoon ak fi ñu ko fekk tey, yaakaar naa am na différence. Kon ñi ngi saluer travaux yi nga xam ni maanaam am na fi, waaye itam di jaajëfal bu baax Moustapha mi nga xam ne tam moom lañ fi fekk chaque fois, itam moom lañ fi fekk, moom moo nekk ki nga xam ne mooy superviser mboolem travaux yi nga xam ni moo fi am, waaye itam équipe bu am solo bi nga xam ni itam ñoom la àndal ci liggéey bi. Kon dañ leen di jox dig daje incha Allah octobre, comme ni ngeen ko waxee, ndax fas nañ yéene accueillir mboolem élèves yi ñu ñëw jàng si fii en mois d' octobre incha Allah rabbi. Kon ñu ngi leen di jox dig daje, jaa ngeen jëf ba octobre.